Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internetu Les Arènes TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam ngeen ne nag wax naa leen ci suba wala depuis démb sax, liir ngeen ci ay bindu Les Arènes kani combat Siteu ak Papa Sow taxawaat na, ndax combat ba dañ koo tëggoon, ñëw ba fii ci biir arène bi war koo bëre, mu amuk yàqu. Yàlla dogal nag ñi ko bëggoon defaraat bari na, mais Yàlla jagleel ko waa Jàmbaar Production ci li ñu wax. Waaye nag Père Max mi ma toogal ci moom laa doon déggee émission, mu ne dëgg day tungoom seedeem, te defe naa kon moom moo yore mel ni mbër mi muy Siteu. Père, maa ngi lay ziar, di la bala ak si koor gi.
Waa, di la baal, di baaloo ak réew mi nag, ndax it nag tooñ dafa sew te doo ko yëg. Mboolem ku ñu tooñ ñi ngi lay jéggalu. Ñun ku ñu tooñ ku ne jéggal nañ la. Di ñaan koor gi ñu ne, mboolem liñ ci jaamu lu mu néew néew, yal na ko Yàlla suñu Borom ful, nangul ñu ko. Tooñ yi lu mu bëri bëri, mu jéggal na ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Yàlla def ci réew mi jàmm, yokk xéwal yi nag. Waaw, ñu yokk xéwal, ndax xam nga koor moom day bëri fare. Waaw, Yàlla na lépp jàppandi nag. Yàlla, waaw, Yàlla na lépp jàppandi.
Mais père, balaa may tugg ak yow sax si làmb 100%, dina dugg ak yow fenn, parce que porteur de voix nga, ndax ñëppay déglu Max Mbargane. Loolu Yàlla may na la ko, macha Allah, Yàlla na gën a sax te gën a yàgg. Réew moo xam ne tey enregistrement audio, vidéo, siiwalante goo xam ne kenn mënatul ëmbal kenn su sutura, loo seq ak nit sax yaa ngi koy enregistré di ko seet noo koy yàqale. Loolu en tant que kilifa, loo ciy wax?
Lu baax rek bu doon moom la ñuy siiwal du métti, mais lu bon moom jarul siiwal, te daa bëri ci jamono ji ñu toll nag. Li ma naan wax lu ñaaw bu doonee xaalis, wax lu rafet jamaa lay doon. Nañuy rafetalante te suturaalante, ndax bu la ci kenn nax, boo see ku nit ku baax, soo ko tiimee naan ko yaa baax, muy am kersa. Xam nga lu ko waral? Sunu Borom mi la sàkk day xam ci moom yow loo xamul, moo waral muy sëgg te mi ngi ñuy suturaal. Lu bon sax boo ko dee def di ko nëbb moo gën a garaaw ci lu bon li nga def di ko fésal. Kon nañ suturaalante, yéeneente jàmm. Réew mi jàmm la soxla. Lii nga wax nag bëri na te day des. Léeg-léeg nga wax, xam nga buñ ne kalum ni moo gën a bon balu fetal. Lu mel nii ko waral, ndax da lay topp ba ci say sët. Wax ju ñaaw baaxul, moo tax ñu ne moo gën a bon balu fetal, ndax balu fetal da lay rey benn yoon, mais ki nga wax wax ju ñaaw, saa wu la gisee day beesaat. Kon nañuy moytu loolu tey rafetal kàddu yi.
Siteu Papa Sow fii la amoon ci arène nationale bii, combat bu yàggoonu yoon. Yàlla dogal ñu dem ba bés jot, ñaari mbëri tuus ngembu def lépp lu ñu war a def bu bëre des, combat ba far accident am ci làmb ji, ñu xaañ Papa Sow, combat ba yàqu.
Waa, combat ba yàqu, c'est une première, lu dogo am la. Kenn bëggeewu ko woon noonu, ndax combat bi yoon wi yàggoon na lool. Ñu ciy félicité waat promoteur bi, mu daj ci ay coono yu méttee métti, mbër yi daj ci ay coono yu méttee métti. Mais nee naa wax mu yegg sax sunu Borom a ko moom. Lii ñuy wax ni pour mu yegg sax sunu Borom a ko moom. Kon lu sotti sunu Borom a ko sottal. Yàlla dogaloon ne keroog làmb ji noonu la waroon a demee. Mais ñi ngi jéggulu nag promoteur bi, di jégguluwaat amateur yi nga xamante ne dañoo safoo ñaari mbër yi. Bëgguñu woon mu demee noonu, mais sunu Borom moo ko dogalee noonu. Mënoon na gën a métti nag, mais dañuy sant Yàlla.
Ñuy doxaat di doxaat, ñuy félicité Pa Abdou mi ko jëkkoon taxawal ba Yàlla dogal loolu lépp am ci. Tey combat bi daa mel ni bi loolu passé, donte combat ba yeggul, mais sénégalais nga ko doon réclamer. Mu mel ni am na ay promoteurs yu bëri yu ko bëggoon. Defe naa loolu moo wax am na.
Waaw, promoteur bëri nañu ko bëggoon, mais ñii la ñu jibool, donte différence yi soriyoowul, waaye wërsëgu waa Jàmbaar la.
Seen wërsëg.
Ñu ànd ceeg ñoom, waa, parce que mën nga mébét dara, mais wërsëgu ci ku mu doon rek moom la ko sunu Borom di jox, ndax dogal bi kenn rek ko yor. Mën nga am yéene ji sax te du mën a sotti.
Ñi la ci contact daa bëri, defe naa de.
Waa, ba ñeenti, dañuy wax ñett sax, mais ñeenti promoteur contacté nañ ma ci. Ñeenti promoteur contacté nañ ma ci. Waaw, mën naa citer seen tur. Ñeneen ñi ak ñeneen ñi teggi jaar feneen. Werante amul ne Pape Abdou Fall moom moo ko tëggoon, mais Fallou Ndiaye bëggoon na ko. Ibrahima Diop bëggoon na ko, Kajoor Production. Laati doon na ci wax ak man ne jéey la ko bëggal. Ak waa Jàmbaar, xëy na ak ñeneen sax ñoo xamante ni bëgguma tudd seen tur, ndax affiche bi nag dafa neex a jaay, ndax nam tasee woon rek doy na promotion.
Nam jeexee woon fii rek doy na promotion. Kon affiche bu neex a jaay la.
Xaalis a tax nga déggoog waa Jàmbaar, dañoo fay lu ëpp li ñee fay wala?
Waa, xam nga rëbbi ca coow la. Boo jamul ku jam may la. Lii làmb la nag. Ku ne sa intérêt rek ngay seet. Waaw. Lin ñu proposé woon, ñoom ñoo ko nangu, ñu fekk si leen ci.
Maanaam li ngeen bëggoon yéen, waa Jàmbaar a ko nangu.
Ñoo ko nangu, ñu fekk si leen ci. Ba pare nag du ñu yem ci fekk si rek, ànd ak ñoom bokk ci liggéey bi pour réussir ci journée bi. Ndax promoteur bu yëkkatee xaalisam jox la, bu mu la gën a gore, jàppal ci liggéey bi ba mu am ci ndam.
Parce que dama dégg sa mbër ci benn sortie bu mu def ak Lamine Lit TV, mu ne sax moom 50 millions sax xeb na ko ci bëre ak Papa Sow.
Waaw, wax na dëgg. Ba mu warta laaj lu ëpp loolu, laaju ko. Si tam nañu fi laaj ay 80, 90, li muy indi ñoom duñ ko indi, mais taxul ñun ñu ne ko laajal somme yooyu. Dañ ko ne yooyu dina ñëw, bul seet sa mbooloo rek, mais lim laaj lu jaadu la. Fay nañ ñu ko, signé nañ contrat bi.
Kon romb ngeen 50.
Non, yooyu yëpp ay détails la bu mënoo maa gës. Yow sama xale yi nga nañ doxal rek, jiboo nañ, jiboo nañ.
Non, bu dee bëggul 50.
Ah, déggoo, jiboo nañ, baatu jiboo nañ koy ndar képp na lépp.
Waaw, juboo moom am na.
Jiboo nañ, signé nañ contrat, jël nañ xaalis bi.
Romb arrêt 50.
Waaw, romb nañ xaalis bi daal, romb nañ 50.
Romb ngeen arrêt 50.
Romb nañ 50. Ah, Siteu xale la, mais nitu kàddu la.
Te la mu waxoon moo ne ci moom.
Xam nga 50 bu ci 10 000 francs tegee sax ëpp na 50. Boo koy lim looy wax 50 millions.
Waaw, 50 millions bu ci 10 000 tegoo 50 di, il faut nga ne 50 millions tegal 10 000.
Waaw, kon jeex na, romb nañ 50 ba mu waxoon. Kon moom la mu waxoon am na.
Mu mel ni loolu kon Siteu bi mu ngi jëmaat ci combat boo xam ne, parce que tamit Jàmbaar Production, loolu Jàmbaar Wrestling Academy moo ko jur. Mu mel ni mu nga jóge fa nga xam ne nii fa la Papa Sow nekk ca Parcelle. Du danger.
Non, kon comprendre danger. Xam nga loolu sax mën na gën a tax liy gën a yéexal ñu signé contrat bi, loolu ci la. Demeewul noonu. Papa Sow ak waa këram tëgguñu làmb ji. Dafa am structure buy tëgg làmb ji. Papa Sow dafa yebal manager mu ñëw signé si, dañ koy fay, dañ waxaale ñu fay ko. Waaw. Ñoom yàgg nañ fi, dañoo mës a tëgg làmb. Yooyu ay détails la.
Gars yi kat dañ ne waa Jàmbaar a tëgg combat bi.
Franc daa waxaale ñu fay ko. Sokh waxaale ñu fay ko. Papa Sow daa waxaale ñu fay ko. Siteu waxaale ñu fay ko. Yaa ngi dégg moo ne la soxla njëkk a jibool, structure la bu ne ci biir. Mais ñoom dañuy def seeni événement la ñuy def, bokkut ak écrit ba. Demeewul noonu.
Kon amoo ci lan loo ciy tiit yow?
Waaye waaw, ñun dañuy moroomu loolu. Waaye tamit loolu duñu moroomam. Yow xam nga sax loolu duñu moroomam.
Père, Papa Sow mbër mu mag la de.
Champion la, xale la bu ñu jox cër. Champion la laa la wax. Di mbër mu ñu jox cër. Waaye làmb ji, Siteu amul adversaire ci jamono bii bu gën a jaadu Papa Sow. Papa Sow it amul adversaire bu gën a jaadu Siteu. Làmb leen boole, foog ñu bëre.
Leeraayu combat bi da la ñëpp doon xaar, daa mel ni kon dina leer.
Foog mu leer, ku ne witi leneen. Loolu la ñuy ñaan te it nag ñi ngi xalaat ne sunu borom dinañu ko defal. Waaye nag leer bépp nag dañuy bëgg ndam li ñëw ci ñun. Dañuy bëgg.
Structure bu bees bu ñëw ci làmb muy Jàmbaar, loo leen di wax?
Li ma leen di wax, di leen ñaanal ndam.
Ak ni ñu dikke nii, dikki nañoo ak doole.
Non, làmb leen soxla te am na yeneen affiche sax yu ñuy dox.
Waa Jàmbaar.
Xalaat waaw.
Xanaa père da ngaa bokk Jàmbaar?
Fa laa bokk. Ci structure ba laa bokk. Ci structure ba laa bokk.
Père, Jàmbaar nga bokk.
Man ku dugal sa loxo ci làmb ma jàppale la. Waaw, dama leen di ñaanal ñu réussir journée bi ba réussir yeneen i événement. Nga may wax bii nii rek. Waaye tamit man ku yokk làmb ma jàppale la. Waaw, waxuma la signé jox sama mbër, damay jàpp ci événement bi réussite am pour mu réussir, parce que kii la tëgg da ngay bëgg mu am ndam. Dama ciy jàpp pour événement bi réussir. Nga may wax yeneen wax.
Waaye nag ku ne xam na ne mbër men mbër mi, xam naa ne nga loolu du sa problème, yaa kii woo la, waaye men mbër mi moom doomi kele la.
Non, na doon doomam. Loolu dara ci làmb. Aka neexoon. Loolu ngay jiiñ structure boobu, yeneen écurie yëpp am. Kon làmb day Waaw, déglu ma nag, maa la dàq jàng, déglu ma nag.
Jiiñu ma leen.
Yow moom ne maa la dàq jàng, déglu ma.
Yaay sama maître.
Maa la dàq Déglu ma rek.
Nee naa ci.
Dama ne loolu ngay wax noonu, bu ko écurie yëpp amoon, mbëri dootuñu chômer. Bu structure boobu amoon parrain bu nekk ci sa ginnaaw di tëgg làmb, mais loolu yokkute la làmb la. Loolu yokkute làmb la. Toujours ma ne la mën nañoo jàngale bëre, mën nañoo conseil mbër, mais munuñ leen a tëgg. Kon ki leen di tëgg dañ leen di ñaanal moo am ndam. Waaw, loolu rek la.
Combat bi kañ la?
Combat bi daal xalaat naa ne bu ñu amee li ñu gënal, Danañ wër si ci catu saison bi bu mënta ne xam xalaat naa ne duñ génn mois de novembre bi. Waaw, bu ko defee ñu tàggoog mbër yi, mbër yi dem witi leneen, structure bi dem witi yeneen affiche, waaw.
Cey Père Max.
Man kay àqu laa lay wax moom kay, boo bëggee dégg dëgg da may dégguma micro ma wax la li fi ne. Àqu la, àqu la.
Yéen daal catal saison ba bu mënta ne ngeen dem ca novembre.
Mois de novembre duñ ko génn incha Allah. Waaw, loolu la ñu bëgg.
Looy wax tarkindaa yi?
Ma juumul sax, xalaat na sax, baal ma, damay ba ñuy njëkkante ñun dat yi.
Looy wax tarkindaa yi?
Ah, ñoom ñi ngi waaj, ñoom bañ commencé yàgg na, ñoom buñ signé rek ña nga ca.
Ana Siteu?
Ñoom buñ de Siteu mi ngi fi, mi ngi fi de. Waaw, mi ngi fi, mi ngi ci waajtaay.
Yàlla mbin.
Xam nga moom nee naa ko combat bu jaadoo jëlal, ndax mbëri dañoo ami combat, da nga leen di préparer. Boo leen préparer kay nga préparer sa bopp, ginnaaw la yaay force kër nga ko yóbbu. Waaw, loolu ci xam-xam la bokk. Mais daal li may tëjee rek mooy di ñaanal structure bi ndam.
Mais père, nga formé écrit ci lu yàggul, écrit bi dem ba di génne mbëri moom ba mën a fayeeku ay plus de 50 millions, loolu tamit daa mel ni ab liggéey la de.
Waaw, mais barki démb seetaan ngeen sama photo ak Bombardier.
Waaw, Serigne Dia.
Ma di ko teete di contact ak moom ak yëpp. Boo gisee ma mën a wax mbëri dëgg, man benn mbër siiwul ma ànd ak yow. Ku ci ne damay ànd ak yow ci bi nga doonagul dara. Moo tax benn mbër feesul suma bët. Dëgg rek laa lay wax. Mbër sax moo neex a wax dëgg, ndax mbër bi moo moom succès bi, moo moom xaalis bi, moo moom tàcc yi. Mais daa am ñoo xam ne ñu am complexe mbër. Moytul diw, bàyyil diw rek lañ lay wax. Te mbër bi moom moom lépp, mbër bee neex a wax dëgg, mbër bee moom lépp, moo moom succès bi, moo moom xaalis bi, moo moom tàcc yi. Soo ko waxul dëgg loo koy wax? Mais am ñoo xam ne nag duñ wax mbër dëgg, dañ lay moytuloo rek, moytul diw, bàyyil diw, te loolu baaxul, réew mi soxlawul loolu.
Nañu bàyyi mbëri ñu firi daal.
Yow da ngay seet, yow toujours nga gis damay xat ci làmb ji, damay dugg ci làmb yor micro wala ma ñëw di seetaan si mbëri ku romb ne père ñaanal ma, ma ne waa man su ma ñaanalee ñëpp.
Yow it waaw, daa am nga problème.
Loolu xam nga lu koy waral? Sa doxalin wala sa nekkin ci làmb, ñu xam ko ci yow ci dëggu. Kañu ma sama bopp, mais man fu ma sañoon ku takk ngemb jariñu, ndax làmb daa métti. Su ma sañoon ku takk ngemb jariñu.
Mor, loo koy wax?
Di ko ñaanal ndam. Mor ndaanaan la. Waaw, Mor ndaanaan la tax xam na làmb. Buñ ko bàyyee noonu mu dem, waxuma nag tur, mais làmb moom kenn mënu ko cee nax.
Moom Mor.
Ndax dund na ko. Li ma naan dafa tolloon jamono yoo xam ne ku bëgg làmb sax dafa am bët buy leen xool, waxuma kuy bëre. Boobu dañ naan ku bëgg làmb ñu ne dof la, parce que wolof da daan lépp naan mbërum làmb ak bandkat daa leen sànni ay kàddu yu ne. Tey ku ne boo sañoon ay Balla Gaye ak Bombardier yeewoo sa kër ak i Modou Lo ki Siteu ak Papa Sow, ndax teraanga yu ne ñu ngi koy faj ci réew mi. Kon yàllaa ci def barke. Mbëri nag ñoo war a xamaat seen bopp rek, defaraat seen toogaay. Bu ko defee défendre seen i intérêt.
Défendre seen intérêt.
Seen intérêt.
Changé nga téléphone léegi.
Non, jamono man nag bëgg naa iPhone bu baax nag, xam naa temps yi moom.
Ana bi nga yor?
Non, fan yi sax moom xam naa sax.
Bàyyi nga.
Non, sentel laay sànni.
Capputeen.
Non, capputeen bi mi ngi fi. Ndax piis ba ma ca def cosaan la. Mais ay WhatsApp ak yooyu dafa xew nag, jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom.
Yaa ngi WhatsApp?
Waaye damay WhatsApp. Waaye boo WhatsApp looy def? Samay doom tukki.
Déggul ngeen du ma WhatsApp kat.
Non, damay sakkanal seen xaalis, jamono daa métti, buñ tukkee ci yooyu jokkoo bi ci lay gën a yomb.
Ci WhatsApp bi.
Waaw, ci yooyu lay gën a Voilà, ci yooyu lay.
Ngay WhatsApp léegi. Kontaan naa ci yow.
Jeex na, maa gën a kontaan.
Wax waa Sénégal nag moom mooy suñu maître. Loolu moom nag ko waa Sénégal yëpp.
Jaajëf. Jaajëf.
Maître.
Jaajëf.
Man moom sama maître nga man Babacar.
Ñi ngi nii daal di waajal journée bu mag.
Ca Top FM, waaw.
Waaw.
Cey journée boobu.
Jeex na.
Papa Sow Siteu.
Siteu Papa Sow.
Siteu Papa Sow.
Le retour, le retour.
Le retour.
Jeex na.
Kenn.